Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, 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 hamdan li rabbi ala liqa'i aw farashi misi awali Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, ya Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, Allah.
Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, ñoo ngi nuyu ku nekk ci yéen, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen tamit, di rafetlu bisu tey bi. Bisu tey bi nag ñoo ngi koy jagleel jigéen ñi. Avant tout d'abord dañuy gërëm suñu Zeyda mu def déplacement ñëw def formation bu am solo bii nii.
Représentant ENO yëpp, président ENO yëpp presque teew na.
D'accord.
Ren ki dem bu Sébikotane bi, bu Kaolack bi ak bu Kër Massar bi. Waaw, teew na quoi.
D'accord, ok, jërëjëf. Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, ñoo ngi rafetlu formation bu ñu def bi léegi léegi bu yaa Zeyda def, ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax. Waaw, tey lii nii boo xoolee ENO yëpp ñoo ko organisé. Certes ENO Guédiawaye lañ ko defee, mais waa ENO yëpp ñoo ko organisé. Mais dafa am koo xam ni moom la Yàlla def ci moom la jógee, muy Zeyda Mame Diarra bu ENO de Dakar. Xel bi xelam la vraiment, tamit moo ñu boole ñii ñëpp. Vraiment ñoo ngi rafetlu loolu, parce que moom mbir moom lu ñuy wax rek, boo si nekkee moom boo yokkul ak da ngaa wàññi. Waaw, vraiment Mame Diarra ñoo ngi lay remercier bu baax a baax a baax. Aussi tamit, waaw, aussi tamit chaque ENO est représenté. Kon lii nii c'est au niveau national. Peut-être année bii nii Guédiawaye lañ ko defee, année bii di ñëw mun nañ ko defee incha Allah peut-être ENO Sébikotane wala beneen ENO. En tout cas tous les ENO sont représentés ici. Ñoo ngi nuyu président ENO yëpp, Sébikotane, waa Kaolack, waa Dakar, waa Mbour, pour bañ a juum daal ñoo ngi nuyu ñëpp. Léegi programme nu mu tëddee woon mooy dañu waroon commencer par formation. Def nañ formation bi, bu ñu paree ci formation bi dañoo war a def lu ñu naan conférence sur l'entrepreneuriat des femmes. Te xam naa ne sax Zeyda commencé woon na conférence bi, su doon wax sànq moom moo loolu, mais dañ koy jox rek mu lii nii. Dañuy bàyyi Cheikh Cissé mu def présentation Zeyda, comme ça bu ñu paree ñu joxe à Zeyda. Bisimilah.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wa salallaahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ñu ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di wax ne ñu ngi bëgg a def présentation Zeyda Julli Seck, di nga xamante ni nit ku baax, jullit xaqan, taalibe Seex, taalibe Mawlana Seex Ibrahim, nit koo xamante ni dundam bi yëpp ci sàkk xam-xam la ko def ak liggéey. Jàng na ci école yu bari, Kaolack, de la Fosse, ci wàllu jàngam tubaab. Sëriñ bi tum utaleen na leen ustaas boo xamante ni moo leen di jàngal alquran. Leen xamal ne daal boroom xam-xam la, ku laa biir la. Waa kay, jërë ngeen jëf, xaq qadri miqdaari azim.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain. Wala xawla wala quwwata illa billah. Yaa immata cheikhi uxduri lana biha zal mahdari wal taxti fi zaf bi nazaratin taxti lana bi zafari. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi ñu fi toog ñëpp, maa leen nuyu kenn ku nekk si turam ak santam, di leen ziar, di wax nañu ànd ñëpp wax jërëjëfe Baay Ñas. Xanaa Baay defalu leen dara. Jërëjëfe Baay Ñas, jërëjëfatee Baay Ñas. Sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, di sant seen xalifa ñoom ñaar di Mawlana Cheikh Ibrahim, di wax ne maa ngi sant ñëpp ci teewaay bi, Di sant Seydi Koundoul nga xamante ne depuis fan yii yëpp ñu ngi nekk di waxtaan. Tey lañ doog a gisante, tey lañ soo gisante. Ma ne Zeyda Diarra, bu ma déggee voix am rek dinaa ko xàmmee, te boo ko déggee rek da ngay xam ne kii moom ko doon waxal. Mu nekk nit ku baax, nit ku yaru, macha Allah. Di remercier Seydi Ba mi nga xamante ne tey suba lañ ma ko présenté. May leen monsieur le maire de Guédiawaye.
Ñu ngi ziar ziar bu wér. Incha Allah. Waaw, ñoo ñuy wax ni monsieur le maire dafay jaaroon. Wallaahi moom bu yónnee woon sax doy na. Su ma juumul ku nekk su ñun. Incha Allah amul problème. En tout cas monsieur le maire, ñoo ngi lay dalalaat parce que moom waaw Guédiawaye ngi ah vraiment vous nous avez honoré parce que tey jii nii certes la majeure partie des étudiants dañoo nekk examen nii nii ñu fi mën a teew rek ñoo fi teew parce que actuellement ce sont les 12 ENO qui sont représentés. ENO yu nekk au niveau du Sénégal yëpp, am na ñu jóge Sébikotane, am na ñu jógee Ziguinchor, am na ñu jógee Kaolack ñëw. Donc monsieur le maire de la ville de Guédiawaye.
Salaamaaleykum commune Ndiarème Limamoulaye, ma nuyu nag le sous-préfet, nuyu tamit le maire honorable Mor Woré Guèye, nekk suma mag, nekk tam suma xarit, son représentant monsieur Koundoul, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu tamit étudiants yi ma fekk yëpp, rawatina suma rakk yi nga xam ne man ak ñoom ñoo bokkoñ Mika mi taxaw. Nuyu tamit la conférencière xam ni moom laa fekk ak ses assistantes ak ñi nga xam ne ñoo organiser lii ca bopp la président. Waaw, ñu jóge nag fii ci ville bi, ñëwoon fi, jaar nañ fii sax ci bibliothèque bi ànd ak le secrétaire général Mamadou Diawara de la ville de Guédiawaye ak le directeur de cabinet Mamadou Thiam ak le chef de cabinet Ousmane Sow ak agent yi nga xam ne ñoo nekk ci ville bi. Waaw, présentation bi nga xam ne def nañ ñu ko fi nag te étudiants yi def ko, am nañ ci mbégte ak formation bi. Waaw, si lii moom c'est de la théorie à la pratique, yematuñ rek ci amphi rek, mais pratique tamit nit ñi gis. Ma président bi ne gis nga yii yëpp étudiants yi ñoom ñoo ko defar. Foofu la dëkk bi tollu léegi, te njàng moo yor réew. Si je vous dis que jusqu'au moment où nous parlons nii, man étudiant laa, dem ngeen reetaan. Maa ngi inscrire Institut africain de management, mooy IAM, bientôt 3 ans. Pour wax leen njàng ni mu amee solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na wax ne bu ko jaree nga dem ba Chine sàkku ji xam-xam. Professeur Iba Der Thiam, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ñoo mës a toog ñu bëri, mu ne gis ngeen ma nii agrégé en grammaire, mais ba léegi maa ngi jàng. Ñëpp si gi daal di koy xool. Réew mi foofu la toll, xam-xam mooy yor réew, te bëri pexe doo xam-xam. Am na ñoo xam ne nag seen lépp dañ ko bëgg a teg ci ay pexe, mais loolu yorul réew. Tôt ou tard di nga yegg, di nga jaar ci ab impasse, te boo fa jaaree rek mbëkk. Xam-xam nag moom lu ko waay jëndee rek jar na ko. Études yi cher na, mais lu ci waay def jar na ko. Léegi nag c'est aux autorités administratives wala gouvernementales de créer des mécanismes ak ay bunt yoo xam ni vraiment ku jàng tam def ci ay millions nga mën a am nag après foo dugg. Waaw, en tout cas félicité nañu étudiants yi, conférencière bi sax laay waxal parce que ñii moom Man ak ñoom ñoo dëkk, ñu nekk ci suñu chère ville bii nga xam ne daf ñu cher, dañu bëgg Géejawaay. Ñin suñ ñëwee nag fekk fi nos sœurs, nos frères, nos neveux, nos nièces, ñu def li mel nii tey, mbégte la. Te li ñu def nii itam dafa rëy, xaaraw leen kenn ci dara, parce que mënoon naa bañ a ñëw. Le représentant du maire de Ndiarème mënoon na bañ a ñëw tam, da ngeen di organiser. Waaw, loolu mooy engagement. Su autorité yi ñëwul rek, ñun dañuy toog. Loolu c'est loolu moom, loolu dafa war a jeex fii. Lii mënul ne ku koy wax ku ne non, fàtte nga Yàlla. Man étudiant laa, non, àdduna du yàgg ba ma doon maire Guédiawaye. Man étudiant laa, àdduna du yàgg ba ma doon président de la République. Loolu scandale la. Te yéen nag, vous avez prouvé le contraire. Gars yi ñëw ak ñàkk a ñëw, dinañ organiser suñu conférence, dinañ organiser suñuy formation, dinañ indi suñu conférencière. Loolu moom mbégte la quoi. Waaw, ñu santaan ñëpp. Monsieur le président, merci beaucoup, yow mi nga xam ne yaa def le tout bañ fekkee lii. Sant nañ ñëpp. Te nag pour les mesures d'accompagnement moom, ñun moom on est là ouvert. Peut-être ñoo ñuy doog a installé, mais à l'avenir, incha Allahu rabbi, du ñàkk ñu toog. Ñëwoon nañ fi sax fii, mais loolu moom du doy, campagne bi la woon. Yaakaar naa ne rek aujourd'hui, puisque nous sommes aux commandes, ñu dénk ñu les destinées du département, yaakaar naa ne nag dinañu dajeeg étudiants yëpp, incha Allahu rabi, toog ak ñoom. Heureusement que ñoom président ak ñii ñëpp yor nañ suñuy coordonnées. Voilà, ba pare xamante nañu daal, ñu ngi leen di déglu, ba pare tamit di leen xaar. Incha Allahu rabi, je vous remercie, merci beaucoup, merci.
Thème bi nga xamante ne moom la ñu tànnaloon pour ñu wax ci suñu kéemtalaay kàttan moo nekk l'entrepreneuriat féminin, l'entrepreneuriat de la femme. Comme ni nga ko xamee ñun ñëpp, l'entrepreneuriat moom c'est simple pour définir ko, mooy le fait que rek comme li ñu def tey suba, jënd ko jënd jinjeer, jënd suukar, nga xamante ne lépp mën nañ ko am ci suñu marché bi, defar ko de telle sorte que def ci ay pot, jaay ko pour am ci dara, am ci dara. Loolu entrepreneuriat la. Bu fekkee ne nag dañu yaakaar ne entrepreneuriat mooy nga am sa bureau wala nga am sa affaire bu marché, maanaam bu mag daal, magasin ak wala yu demee noonu, dañuy juum, parce que jaaykati caaf bi si buntu kër gi sax li muy def entrepreneuriat la. Ñuy wax nag entrepreneuriat de la femme, kon am na spécificité bu am foofu noonu, mu jar ñu def ci taxaw seetlu, def ci ay jàngat, xool yan avantage lañ ci mën a am ak inconvénients yi, parce que loo gis rek dafay am limite ci nit, même su nekkee góor sax am na ay limite, parce que comme ay jullit lañ, lu xalaal ak lu xaraam day ñëw foofu. Waruñu jaay lu xamante ne suñu diine may ñu jaay ko. Njaay mi aussi dafa am nu ñu ko war a defee, dañ ko war a teg ci yoon. Bu loolu weesoo, jigéen dafa am, avant muy ñuy wax entrepreneuriat, dafa am lu ko war d'abord, dafa am loo xamante ne moom moo nekk ci kawam, parce que man wax keroog rek, Yàlla dafa wax mu ne: j'ai élevé l'homme au détriment de la femme, mais pour protéger cette dernière, parce que Yàlla moo bindee jigéen mu nekk ku néew doole ci physique, ci kàttan, waaye jigéen li mën a réaliser yëpp mënuñu ko estimer, mënuñu ko estimer. Loolu nekkul xeeb jigéen, parce que damay wax sax, toog di wax sax naan jigéen dañ ko xeeb wala dañ koo tuutal, loolu tuutal jigéen la. Loolu du lu ñu war a wax, parce que diine l'islam dafa am fu mu jëlee jigéen, am fu mu ko yóbbu, donte nekkul thème bi, mais danañ si wax tuuti rek, ndaxte avant diine l'islam di ñëw, jigéen amatuñ benn valeur. Da nga gis Màkka ni da daan jur doom bu jigéen daal di koy gas suul, wala ngay nëbb di ko nëbb. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi dindi, diine l'islam moo ñu tàggale ak loolu, parce que loolu yëpp réer rek la woon. Léegi diine bi nga xamante ne moom moo ñëw valoriser la, fekkoon nga nekk benn matériel boo xamante ne suñu doon sax ci ngay bokk, joxuñ la benn valeur, amoo benn droit à la parole. Yàlla jël saar tuddee ko jigéen.
Yàlla fu mu tudd góor tudd fa jigéen. Yow boo ëlbatikoo nga ne dañ la tuutal, yow yaa tuutal sa bopp, war nga xoolaat sa bopp. Kon yaakaar naa ne loolu moom moo jar a waxtaane, waaye du di toog di réclamer ay droit, réclamer ay droit yoo xamante ne tegul fenn lu dul si sa doxu bakkan rek. Parce que Yàlla dafa ñu wàccal Alxuraan, mu nekk suñu notice boo xamante ne tey jii lépp lu la jaaxal da nga ci war a dem xool, parce que il n'y a rien entre le ciel et la terre qui ne soit dans un livre explicite, et ce livre c'est le Coran. Kon dañu war a bàyyi xel livre boobu, dañ ci war a consacrer suñu temps yëpp, donte ay ndaw lañ, nekk ay jigéen, am yeneen activité, waaye sàkku xam-xam farata la ci góor ak ci jigéen. Yàlla valoriser jigéen, diine valoriser jigéen, am fu mu ko jëlee. Jigéen daawul doon, dañ bokk sax dañu doon doon comme ni ñu doonee kër. Ñu dem bañ na ji góor bu amee benn, bu amee benn, bu amee ñaar, jigéen am benn. Léegi su fekkee xeeb nga loolu, kon yow gëmuloo diine. Waxatuñu loolu. Yonent bi, Yàlla wax subhaanahu wa taala, mu ne du ma doon daganal nit su jootal moroomu nitam, mu ne jigéen lay doon mu su jootal ci borom këram. Li mu wax yëpp bari na. Del na waxaat ne jigéen bu wooree, bu jullee waxtu juróomam, mu woor weeru kooram, bu wëttoo pëyam, bu jaamoo borom këram, buntu àjjana fu ko neex lay duggee. Xam nga niru na lu yomb torop si wax, mais lu jafe la, parce que ñenn ñi seen problème yëpp mooy peut-être topp seen borom kër. Waaw, parce que mën nañ julli, mën nañu woor, def pilier yëpp, wëttu seen bopp bi sax du problème, mais topp sa borom kër bi dafay indi des fois benn obstacle ci ñenn ñi, te loolu mënul ñàkk, mënul ñàkk, parce que bu daa mënoon a ñàkk kon Yàlla du ko wax. Nit nag da ngay gëm mbir rek wala nga bañ ko gëm. Mënoo ne diine lislaam laa gëm, bu indee benn point nga ne d'accord ma ci. Surtout polygamie, yéen jigéen ñi dama ciy insister lu bare bare bare, moo tax. Ndeysaan, ñàkk xam rek, ñàkk xam baaxul, réer la, parce que Yàlla moo ñu gën a bëgg suñu bopp, moo ñu gën a xam sax suñu bopp. Yàlla moo la gën a xam sa bopp. Kon tey jii lépp loo xamante ne dogal na ko rek, c'est pour protéger la, pour que nekk ci jàmm, parce que diine l'islam diine jàmm la. L'islam mooy jàmm, te règle yi indi yëpp ci diine, c'est pour que ñu mën a dund paisiblement ci société bi sans bañ a lorante. Loolu xam nga ne c'est contradictoire ak li fi am léegi. Jëlee naa sax ay waxu Facebook, nekk ci Facebook bi di saaga wante, wala nit wax nga saaga ko, wax ko lu ko ne lu la neex, waaye WhatsApp bi rek lu nekk ñu ngi ko ciy def. Est-ce que loolu yëfu jullit la? Te ay jullit ñoo koy def. Léegi suñu revenir ci entrepreneuriat, mu nekk yëngu ci dara pour am ci dara. Bu fekkee ne jigéen la nga xamante ne yow avant ngay am borom kër, nga nekk xale bu jigéen di jàng, wala avant ngay bu fekkee ne jànguloo sax, da nga am kilifa muy say ñaari waajur. Des fois sa waajur yi dañuy fiire seen doom bu jigéen la plupart du temps. Su fekkee ne bëgguñ nga def benn métier, yow mënoo ci dara, doo ko def. Des fois aussi bu fekkee ne dépassé nga moment yooyu noonu, nga dem ci ménage, des fois nga def bëgg a liggéey dara, sa borom kër du nangu. Loolu tamit problème lay doon ci entrepreneuriat, loolu ay obstacle la. Ak tamit jigéen ñi mën nañu liggéey am xaalis, mais tamit gaspillage, yàq ci yoo xamante ne lu mën a ñàkk. Loolu yëpp dafay nekk ay obstacle yoo xamante ne ci entrepreneuriat, parce que dañoo wax liggéey, yëngu ci dara pour am dara. Dara boobu boo ko amee, da nga ko war a utiliser ci ay fins yoo xamante ne yu am njëriñ, yoo xamante ne tey jii lu palpable, amal na la njëriñ wala mu amal njëriñ société bi. Mais doo ñëw di ko yàq comme liggéey comme mbaam naan yàq comme golo. Loolu doo avancer, doo dem fenn. Te comme dañu bëgg avancement, dañoo war a changer esprit bi. Esprit yi la ñu war a changer ak comportement yi.
Seet naka lañ koy mën a defaree ba méngoo ak jamono. Damay wax toujours, comme maa ngi woon ci sëy léegi, obstacle yi nga xamante ne mën na am si entrepreneuriat jigéen nga bëgg a def dara. Su fekkee ne sax daf la fekk nga nekk di, daf la fekk moom ci liggéey bi, souvent loolu doon problème. Mais su fekkee ne dafa ñëw ci entre temps, si diggante bi nga am si benn liggéey bi te bëggul loolu, loolu mën na indi obstacle. Mais damay wax toujours ne couple communication la, dañu war di waxtaan parce que waxtaan moom mooy résoudre problème yépp noonu. Te waruñu nekk di xiiroo wala di ŋaayoo. Comme am nañ guide te mooy le Coran, am na lu mu santaane, am na lu mu tere, ñu référé wu ci toujours, bañ a topp suñu bakkan. Li nga bëgg rek moom ngay def, un point un trait. Su conséquences yi nga xamante ne moom la jigéen ñi di jànkuwanteel ci entrepreneuriat bari na, parce que des fois nga bëgg liggéey te doo mënoo épargner, mënoo épargner dara. Mais loolu tamit liñ naan soo ko amutoon moo gën a bon, parce que des fois nga liggéey, nga yor kër, loo liggéey def ko si kër gi, loo liggéey rek nga def ko si njël. Ñi nga xamante ne yor nañ jël, peut-être mën nañ ci xam dara. Loolu boo ko amuloon dafay gën a bon, parce que dangay dem ñaani ko wala dara. Ñuy gën a góorgóorlu, xam ne loolu tamit du échec, loolu pour de bonne ci bonne fin la, ñuy gën si góorgóorlu. Te tamit jigéen dafa am ay opportunités yu bari yoo xamante ni am na ko. Opportunité yooyu daf ko war a saisir, parce que jigéen moomul naqari deret, moomul tàng. Jigéen lu mu bëgg rek mën na ko am, mais ci sedd, ci dal, ci teey si nga mën a amee lépp li nga xamante ne moom nga bëgg. Dafa am benn mbokk taalibe boo xamante ne da doon liggéey, da doon jàng comme yéen, di def, dem na ba soutenir, mais comme li ngeen jànkuwanteel tout le temps rek, da ngay li jàng ba am say diplôme, doo am liggéey. Muy déposer ay stage, doo des fois duñ la jël, des fois aussi ñu jël la mais duñ la fay. Te da kii bi stage yi dafay enrichir sa CV. Léegi nag dafay obligé dem def stage, mais daf koy jëm boole ak leneen, dem di jaay. Mu xam ne mu ne ma jus bisaab du ma ko defar, damay defar jus concombre ak jus ay kii di pastèque yoo xamante ne xam nit ñi xamuñu ko, ñu mettre ko en valeur ba nga xam ne boo ko gisee da ngay bëgg a naan wala boo ko ñamee da ngay bëgg a dolli. Kon jigéen ñi dañoo bëri inspiration, dañoo am inspiration, mais loolu yëpp ay avantages la yoo xam ne jigéen am na ko, yoo xamante ne des fois daf koy échappé, daf koy échappé. Su fekkee ne nag tey jii yow da nga war a tënku ci diine pour que nga mën a développer say mbir, li nga mën a def bari na loo xamante ne sa diine terewu la ko. Comme li ma leen ko expliqué léegi, mën na nit mën na nekk borom kër, nit mën na nekk si biir këram di liggéey. Parce que boo gisoon Màkka jigéen ñi daawuñu génn, parce que dafa am benn aaya Alxuraan bu doon wax jigéen ñi nañ sax ci seen borom kër yi. Mu ne wa qarna fii buyuutikunna, maanaam jigéen ñi dañoo war a sax ci seen néeg yi. Loolu moo tax ba léegi naar yi, pays arabe yi, jigéen ñi duñ génn. Ni ñuy tabaxee seen kër yi sax, jigéen ñi ca gannaaw la ñuy nekk. Loolu moom moo doon nekk handicap pour ñoom. Mais gis nañ ne léegi man damay nekk sama biir kër di jaay te du ma génn, di man damay jëflanteeg nit ay at année te fekk du ma ko mës a teg bët, du ma ko gis, moom du ma gis, te mu ngi may jaay, maa ngi jënd. Par ban moyen? Par moyen WhatsApp, def sa statut di jaay. Man yàgg naa jënd ak nit, di jaayante ak nit, te fekk man maa ngi Kaolack, moom mu ngi Dakar, gisante wuñ, téléphone kese la ñuy déggante, WhatsApp, xaw ma nu mu mel su dul photo. Ba ma ñëwee Dakar ci laa koy doog a gis. Kon léegi lu monde bi avancé na de telle sorte que nit mën na def lu nekk ci biir këram wala mu conformé wu ak li nga xamante ne moom la ko diine l'islam tegal. Problème bi nag mooy tey jii bu fekkee ne def nga entrepreneuriat, Yàlla dimbale la mu réussir ba nga am si sa li nga bëgg, am si sa épargne, am si benn compte bancaire bu am solo, bu boobaa li nga xamante ne moom lañ ciy ragal mooy bew. Nga dem ba yaakaaratoo sa borom kër wala yaakaaratuloo góor.
Nga nekk benn rebelle, dootoo nangati ku la yëlif, te loolu mënul nekk, mënul nekk. Loolu moom moo waral ñuy déclarer, ñuy wax naan ay dañoo ay féministes lañ, parce que dem nañ ba à un moment soxlaatuñu góor, parce que am nañ seeni moyens, am nañ seeni oto, am nañ seen kër, soxlaatuñu góor. Te loolu du loo xamante ne jullit bu jigéen bi war na ko doxalee. Boo amee borom kër, ala kulli xaal ci ndigalam nga war a wéy, mu neex ak mu naqari. Kon li nga xamante ne moom moo la war yow mooy nga fexe di waxtaan ak moom, di communiquer ak moom de telle sorte que doo def lu ko ump, parce que sa kilifa la. Te ñun dañu am ay royukaay, ndaxte ku mel ni soxna Fatima bintu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nettali nañu ne ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës na tawat feebar, woolu ko, fekk mu ngi biir néegu sëyam kër Seydina Ali. Ba mu ko wooloo, dafa ne ko ki ko yoon ne ko Seydina Ali dafa génn, bu ñëwee bu ma bàyyee ma ñëw. Kon loolu nettali wuñ la ko pour rien, buñ la ko nettalee pour que nga utiliser ko yow miy jigéen. Fii sama genre gi kuñ ci woo ne la sa papa wuyul sa papa rek, waxuma la dafa feebar de, doo xaar sa borom kër. Sama genre gi dañ fee bari, te loolu yëpp lu ñuy éviter la, lu ñu war a éviter, parce que li ma wax léegi rek, dañoo am référence. Tey jii ki nga xamante ne moom moo ñu boole muy baay waajuram bu jigéen di Maam Asu Jànqa, nga xamante ne am nañ ci sax exemple yu bare, ku mel ni soxna Jaar Buso Jaaratulaay, ay Maam Fa Wàdd Wele, ñoom ñoo ñëpp da ngay gis ne li ñu am nangu moo leen ko may. Loolu entrepreneuriat gënu ko màgg, parce que ñooñu nit lañ defar ñu réussir. Kon loolu c'est de l'entrepreneuriat. Kon jigéen ndekete moom yàgg na entreprendre sans pour autant que mu rendre si compte, parce que dénk nañ ko maniwu, mu téye ko ba mu nekk nit, mu génn, mu pare parewut ci moom, mu di ko toppatoo, di ko toppatoo ba mu nekk un adulte, nekk ci société bi di doxal. Léegi bu boobaa nag réussite bi mooy lan lay mel, lan lay mel. Yow mi entrepreneur, bu fekkee ne sa am nga sa projet di ko doxal, bu réussir ñëpp jarul nga naan réussir na, ñëpp danañ ko xam. Kazaalika bu fekkee am nga doom bu jigéen, bu góor wala bu jigéen, bu fekkee ne réussir nga sa sëy, danañ xam ne kii kat elle a réussi. Duñ wax jigéen, duñ wax góor bi de, jigéen bi la ñuy wax, parce que jigéen moom mooy warlu naka la doomam di mel. Loolu jàngal nañu ko, jàngal nañu ko. Tey Maam Jaara Buso exemple la, ndaxte nettali nañu soxna Jaara ba muy waral dem kër Maam Fa Wade Wele, dafa listixaaral boppam, mu ibbi Alxuraan nii, mu teg baaraamam, mu daj tombeek aaya bi koy Yàlla di wax ne yonent du wàcc gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne mu jooy, ñu ne ko lan la? Mu ne dama xam ne bu du toon aaya bi ma jur wala ma jur yonent. Mu ne du ma jur yonent nag dinaa, waaye dinaa jur jant, te def na ko. Kon loolu lan lay jàngale? Kon yow yaay déterminé wu comme ni ngay déterminé wu ci sa projet ne dinaa ko réussir, di ut les voies et moyens pour que mu réussir, noonu ngay taxawee nga ne man dinaa jur doom bu baax, parce que boo ko bëggee rek am ko. Ci naka? Ci nangul sa borom kër. Kon loolu moom moo taxoon Yàlla wax la fee ne boo jaamoo Yàlla ba pare, boo jaamoo sa borom kër, buntu àjjana ñoo ubbeeku. Loolu kenn mënu laa teree bëgg. Loolu rek moom mooy àjjana. Kon loolu entrepreneuriat gënu ko màgg. Ndekete jigéen yàgg naa entrepreneur, nekk entrepreneur, yàgg na entreprendre, te moom sax rendre si compte. Mu ngi entreprendre, mu ngi am ay projet di ko réaliser, di ko réussir. Kon bu boobaa bu réussir projet boobu noonu, projet yooyu noonu, projet boo ko réussir da ngay wut ay employé, contribuer nga ci développement société bi. Kon noonu kese la, parce que bu fekkee ne jur nga doom bu baax, kooku njëriñ lay doon ñeel société bi. Kon jigéen ñi ñoo war a defaraat seen taxawaay, xool fan la ñu teg seen tànk, ndax li ñuy occidentaux yi indi loolu lañ war a gëm. Ñun dañu am culture, am diine. Kon ñun nekkul ñu réer. Civilisation Afrique la jóge, jéggaane wuñ ko fenn. Kon affaire bi lan la? Gëm sa bopp. Kon li ñu war a góorgóorlu mooy loolu. Te tamit góor ñi, man su ma leen di wax souvent rek mooy nañoo gën a responsable. Message rek, une parenthèse, Pour góor ñi, parce que jigéen bu réussir sax doon sa jabar la, moom xorom sa waru ko jënd, du obligation ci moom mu jënd sa xorom bu muy xoromee cinam 5 dërëm, du obligation. Yow yaa ko war a yore léppam sa kem kàttan nag, sa kem kàttan. Waaye bu ñu fàtte Sayyidatuna Xadija, royukaay la si ñun, ndaxte xam nañ ne ñafekat la woon, entrepreneur la woon. Moom moo sax jëloon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyloo. Te Sayyidatuna Fatima nga xamante ne moom moo ci gënoon tuuti, ibnu Seydina Omar, da doon wax naan moom doo daawul fiire benn jigéen, mais Xadijatu rek la doon fiire, te bokkuñ sa jamono, bokkuñ sax jamono, mosu ko teg bët, mais da ko doon fiire. Ndax lan? Parce que yonent bi toujours da ko doon waxtaane, da ko doon waxtaanee. Bu xaritu Xadija, Sayyidatuna Xadija rombee sax, muy waxtaan ak moom, nga gis mu kontaan, kanam gi leer, muy waxtaan di kaf di ree. Suñ ne ko kii kan la, mu ne xaritu Xadija la. Ñu wax ne yooyu moo doon fiirloo Sayyidatuna Aïcha. Loolu nag lan moo ko waral? Fi mu ko féete la woon, fi mu ko féete la woon. Kon loolu ñu bàyyi si xel, parce que des fois nga gis jigéen buy liggéey, mu ne man sama jëkkër, man ji góor du lekk sama xaalis, góor du lekk sama dërëm. Kooku ban façon jigéen la? Koo xamante ne mooy sa partenaire, moo war a nekk sa xarit, nekk sa confident, nekk sa moitié, ngeen war di waxtaan, ah, nga war ko yéene lépp, nga ne man góor du lekk sama dërëm. Kon yow naxoo ko góor ki, yow sa bopp ngay nax, parce que da nga wax ne yaa ko bëgg nga ko, mais bëgguloo ko, xamoo sax lan mooy bëggeel. Ñu góorgóorlu, parce que njàng mu bari sax des fois dafay dofloo nit, parce que ñuy wax ne ay intellectuel lañ, ñoon di woote féminisme noonu, ay intellectuel lañ, pour ñoom ay intellectuel lañ. Man nekkuñ intellectuel ci man, parce que intellectuel mooy ko utiliser xelam, donte toogoo ci bangu école, intellectuel nga. Bu leen foog ne intellectuel mooy nga am bac wala nga am master de, non non. Nit dana doon intellectuel te tegut ci bac. Parce que man moom féministe ma ko déggee ba ma demee def ay recherche, xool ay explication ñu lay indil ay les femmes occidentaux, man ça m'a fait rire. Man kese ma nekk dama ree, ma ne lii jarul sax. Man dafa araam sax ci jigéenu jullit muy prononcer le mot féminisme, parce que yow li nga war a am, fi ñu la war a teg ak sa valeur, dañ la koo xeex jox bu yàgg. Te yow boobu sa juddooguloo, nga toog na da ngay xeex. Looy xeexal? Sa bopp. Yaa ngi tuutal sa bopp, parce que yow yaa ngi limité sa bopp, te yow li ñu la jox c'est immense, nga jël ko rejeté ko. Loolu yëpp ignorance la, réer baaxul. Te ñun waruñ nekk ni ñu réer, parce que ay jullit lañ, rawatina nga nekk taalib Mawlana Cheikh Ibrahim. Baye yemul si wax ne li ñu wax ne góor tuñ tudd góor tudd fa jigéen, dafa ne sama góor ñi ay góor lañ, sama jigéen ñi ay jigéen lañ. Waaye yéen jigéen, jigéen ñi jaar ci yoonu góor ñi, loolu la Baye indi, wala loolu la Baye yombal, ndax Baye indiwul xam Yàlla, daf ko yombal. Sama góor ñi ay góor lañ, sama jigéen ñi ay jigéen lañ. Loolu du wax, du toog fi naan waaw góor laa, jëf la. Parce que góor Yàlla yi fi ñuy rawantee nekkul ci làmmeñ, ci jaamu Yàlla la. Te loolu la la bàyyi wax nañ ci rëj-rëjloo sama góor jigéen ñi, nañ rëj-rëjloo góor ñi ci jot yu kaw yi, mais aaye naa leen ñu rëj-rëjloo ci jëmm. Jot yu kawe yi lan la? Bari na ni nekk ci université bi nii di jàng sax, yu kawe yi la, mais dafa am noo war a rëj-rëjloo ak góor ñi ci yu kawe yi. Pas tey jii ñu nekk di def ay nuñ ko waxatee naka su dul noonu, nga bokk ci ànd ci ak ñoom, parce que ñoom après mën nañ ci génnaat nekk ci leneen, mais yow après da ngay am problème, parce que jigéen dafa même kiyam nuñ ko waxatee palmarèsam moo gàtt, moo gàtt. Kon lu ñaaw xaju si, lu ñaaw xaju si. Góor mën a def dara léegi daal di dem sangu ba set, génn ci ba set, mel ne du moom. Mais góor, jigéen dafa am lu muy def ci société bi. Jigéen mooy société. Kon jigéen ñi dañoo amul droit à l'erreur. Dañoo balaa ñoo seqi seen tànk, dañoo war a xam bu baax fan lañ ko war a teg. Waaw, kon waruñoo nekk rek di tëñëx tëñëxi, di jaay ak intellectuel naan dañ góor ñi non non. Keroog ba ñuy ndékki ñii fa la leen fekk, maire bi nga xamante ne moo nekkoon njiitu féministe yi dafa ma doon ow, parce que dañoo wax ba pare ma jël parole. C'était à Mermoz PBS. Mu ne ma, ma ne leen jigéen amul benn moment ci àdduna boo xamante ne du am kilifa. Bu juddoo, waajuram ñooy kilifaam. Bu amee borom këram, borom këram mooy kilifaam. Bu amee doom bu góor, doom bu góoram mooy kilifaam. Jigéen fu mu toll ci àddunaam dafay am kilifa. Yàlla moo ko bindee noonu, du pour tuutal ko, pour dara, mais Yàlla moo bindee noonu. Léegi nag ba ma waxee loolu dañ maa dummóoyu ba pare Di faire de telle sorte que naa teg micro bi le plus rapidement possible. Dina am problème, l'essentiel est que li may wax naa ko pare. Léegi ñoom lépp li ce qui m'a fait mal, c'est que dafa am benn genre oustaz yu fa nekk yoo xamante ne dafa mel ni dañuy travailler ensemble pour convaincre nit ñi que ne ñoom ci diine lañ ne, or que nekkuñ ci diine. Li la koy wan mooy femme bi ba mu waxee mu ne sama doom, nee na moom oustaz la de, mu ne sama doom bu mayee naa sama ñaari doom, xama ñetti doom yu jigéen, waaye ku ci nekk da ngaa toog waxtaan ak sa borom kër, su takkee ñaareel nga dem. Oustaz laa la wax de. Deuxièmement, mu waxaat mu ne dangay dem di seeti jigéen pour am soxna, nga dem nuyoo waxtaan ba pare daal ne dékk leen ñaan. Lan mooy dékk leen ñaan? Xanaa loolu sëy wala kaana la war a doon, te nee na oustaz la. Xam nga loolu dafay remettre en question li muy wax te rendre ci compte. Ba pare mu tudd ci waxtaan bi soxna Jaar, ma ne man ma ne sama xel kii wartoon tudd Maam Jaar, parce que Maam Jaar nekkul féministe, dafa sëyal borom këram, jaamu ko, tarbiyu ko ba jur lim jur. Kon moom lim tudd sax amul sa place ici. Ñoom nga gis da nga leen xool nga yërëm leen, parce que niruwuñ sax ay jigéen. Wallaahi azim, niruwuñ sax ay jigéen. Man ñooñu doon leen sax nawloo, parce que xale yu jigéen ya fa nekkoon ñoo ne ma, ba ma jëlee parole ñoo ne ma très bien, ñu ñii waxu fi dara sax bii passé ni ñu sonalee ay wax yoo xam ne lañ fi wax di défendre ay yoo xamante ne yu terre à terre yu comme yëfu xale, comme li ma fi expliqué léegi rek. Su fekkee ne seetaan nañ réew mu toll ni Sénégal, ñu ne dëkk diine la, ñi permettre jigéen mu simmeeku def yaramu ne di défilé parmi des milliers de personnes, ay góor ak ay jigéen muy défilé di sol yu gàtt, des fois ay maillot de bain. Comprendre nga, nga jóge sa kër ndey, sa jóge sa kër baay, jigéen nga, nga dem feneen, des fois ñu yóbbu sa à l'extérieur ba leneen fekk la si. Loolu kan mooy fautif? Yow déjà yow ba ngay départ rek sa diine nanguwul. Kon loolu warutoon sax jëm kaw, loolu débat, loolu sax waxtaan ci sax tuutal jigéen la, parce que ñoom ñoo ñu xaslu. Dañoo jël jigéen def ko ay kii li ñuy taf ci mbedd yi, ay poster di décorer. Li ma gën a bañ nag mooy hôtesse, parce que gàmmu yi da ngay gis jigéen ñi bu gàmmu jotee ñu commencé di dépigmenté wu, di xeesal, di ñawlu, di xóotal ak paccal, te or que loolu gàmmu taxu ko jóg, taxul jóg loolu. Loolu je suis contre, mosuma ko nangu. Ñoom Zeyda Jaare ñi ànd ma Zeyda Amé Diouf, lii ñuy hôtesse nii sax daf ma envoyé photo ba pare ne ma lii lañ bëgg a hôtesse. Fii organza la amoon, ñu ne dañuy dindi organza bi, voile lañ ci def. Ma ne naa, ma ne waa, ma bàyyi ba si kanam, ma ne ko jiw na de, ba mu yàgg ma ne ko dënn bi, parce que dënn bi daa xawoon a yaatu tuuti. Mu ne ma waa dañ koy fermer. Ma ne ko waa baax na, parce que dafa am loo xamante ne soo ko defee rek yaa ngi tuutal sa bopp. Wax nañ sànq jigéen su toogee place am, moom mooy valoriser boppam su fekkee toog na place am, parce que wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom. Bukki bu dabee waxambaane ci doxin bala am na nooy solo. Benn jigéen doo ko romb mu piis la de, soo ko rombee même bu xamul sa tur sax danaan la soxna si. Waaye bu fekkee ne am na noo mel noo xamante ne c'est contraire ak sa religion, wala sax c'est pas amu ànd sax ak xel mu kii nii ñu ko wax, c'est jaaduwul, dañ laa la miis wala ñu da piis wala ñu da reetaan ci mbedd yi. Kon buñ toogee le 8 mars, buñ toogee 8 mars ni bésu jigéen ñi la, wala mois de mars, débat yooyu lañ war a def, yan problème la jigéen ñi dànkuwanteel ak lan mooy cause bi, ñu xool cause yi. Te problème buñ ci teg rek, cause bi jigéen bi la ci boppam, moom moo ko def. Peut-être rëy na, peut-être réer na. Te jigéen bu fekkee ne yow Yàlla daf la bind nga war a nekk entrepreneur, ku rëy mënu ko def, ku rëy mënu ko def entrepreneur, parce que da nga wax, da nga def marketing, da nga wax ak nit ba mu jënd sa marchandise, te fekk sax même si tu n'avais pas besoin dana ko jënd. Loolu yëpp marketing moo la koy may, te loolu oyof la. Lan moo lay may tey jii nga mën a jaamu sa borom kër ba jur doom ju baax? Oyof. Kon rëy bépp benn jigéen waru ko def, parce que dafa nekk loo xamante ne day yàq sa entrepreneuriat, day yàq sa projet. Comme par exemple li ngay tegee sama projet, am sa jaay, am sa bénéfice, ngay bañ det. Det dama koy bañ, am nañ fu ñu koy bindee foofu noonu, parce que daf lay daaneel. Léegi nag ni ñu war a def ba am doom bu baax, wax naa ko. Ni nga war a def ba sa projet réussir, xam nañ ko.
Maanaam liggéey, épargne, teg ko ci yoon. Ñi nga xamante ne nag domaines yi nga xamante ne peut-être dans la vie nii boo ci investir nga réussir, mu kenn mënu la ko garantir à 100 % ne telle chose boo ko defee da nga réussir à 100 %, parce que réussite ci nit ki la nekk. Yow yaay déterminé wu. Comme ni ma leen wax léegi, soxna Jaar noonu la defoon ne du ma jur jonent waaye dinaa jur jant. Kooku xam nga ne dafa engagé wu. Noonu ngay engagé wu boo tegee sa projet ne dinaa réussir, ah, utiliser les voies et moyens pour réussir. Noonu tamit tey ji lu mel ni agroalimentaire comme ni ñu defar léegi coco gingembre bi, dafa nekk loo xamante ne tey jii nit ki lépp lu mënti ñàkk soxla, lekk bokku ci. Lekk ñëpp a koy soxla te du coco gingembre kese, parce que coco gingembre amuse-bouche la, mais yu mel ni ay céréales, transformation céréale locale nga xamante ne prévoir nañ ci def tamit ay formation fruits et légumes ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne dafay jëriñ jigéen. Yooyu yëpp loo xamante ne la boo ci entreprendre am nga chance, plus de chance pour réussir, am nga plus de chance pour réussir, parce que loo xamante ne la jamono moo ko soxla ak li nga xamante ne moom la ñuy utiliser mooy mode et beauté. Parce que da ngay gis nit ñi lu ñu am ñàkk lu ñu lekk sax dañ dem maquillé wu, dem def make up, wala ñu jënd seen voile ñaw ko, dagg ko robe bu baax, sañse ko dem. Kon yooyu yëpp ay projet la yoo xamante ne tey jii jigéen ñi am nañu opportunité pour def ko, réussir ko. Ça dépend nag ci seen détermination, parce que soo en entrepreneuriat boo doo tëb tëb rek réussir. Le plus souvent sax da ngay commencer nga daanu, mais bu fekkee ne koo xamante ne ku tenace la, day xam ne dara yombul, rien n'est facile dans la vie. Kon li may ñaax jigéen ñi rek moo ñu gën a góorgóorlu, xam ne dafa am lu ñu am, am loo xamante ne moom lañ moom, te buñ ko bàyyee rek moom mooy indi perturbation ci société bi. Conséquences yi ngay gis société bi yëpp, même boo amee doom bu déséquilibré sax, yow yaa ko liggéey. Parce que éducation jigéen moo koy wax, moom mooy école bu njëkk, al ummul madrasa. Jigéen moom mooy école bu njëkk, moom lay école bi nit di njëkk a dugg mooy sa yaay. Kon yaay boobu nan la war a mel? Kon ñun dañoo war a préparer wu, parce que ñun société la ñuy tabax. Société sénégalaise bi boo gisee ni mu mel, ku nekk di joxoñ baaraamu tuuma moromam, te xamuñ ne nous sommes tous responsables. Soo joxoñee baaraamu tuuma le président de la République, le président c'est un Sénégalais. Suñu tegoon une autre personne à sa place tamit noonu lay def. Noonu kese la. Mu mel ni nga def téye yor sa saako ceeb, boo tibbee poto ceeb ci saako bala nekk. Société bi noonu la mel. Kenn koo jël ci société bi rek dafay ñëw indi image société bi. Te jigéen moom mooy société, moom mooy yar. Kon jigéen moom mooy entrepreneur bu mag bi. Dëgg dëgg entrepreneur bu ñu koy wax jigéen la, parce que ñun ñooy entreprendre li nga xamante ne moo gën a am solo ci àdduna, te mooy nit, mooy nit. Parce que nit ku xamante ne nit ku ñëpp di topp la, wala nit koo xamante ne ku ko dégg ne est-ce que nit koo xamante ne ku ko gis bëgg ko, loolu yaay moo koy def, yaay moo koy def. À part le fait que moom ñu naan dafa war a tarbiyu jëkkëram ak yoonu, am na déjà loolu sax ñu ko gëmut. Je ne sais pas, xaw ma ñooñu ay sénégalaises lañ, xaw ma ay lan lañ, am na ñu gëmul loolu. Mais toujours ñun nañ référé wu ci suñu diine, nañ référé wu ci suñu culture, parce que ñun dañu waruñu jéggaani dara. Kuy wàllu yaan dafay fekk sa dëkk moo tëggul.
Alhamdulilah, beneen yoon di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di wax ne Zeyda Julli, macha Allah, waxtaan bi leer na, fasaana. Wax dëgg Yàlla, lii lañ doon xaar si yow. Di wax ne indil nga ñu si jigéen, parce que comme ni ko Baye Niass waxee rek, Mawlana Cheikh Ibrahima bi nga xamante ni moom mooy lépp, wax nañu ne jigéen mooy école boo xamante ni moo jiitu, ndey moo jiitu, mooy première école bi nga xamante ni si ngay njëkk a wàcc. Su baaxee rek lépp baax na. Waaye wax na si ay waxtaanam si tafsir alquran, mu ne jigéen sax mun nañ ko génnee si baatu alquran bi ñuy wax ne istaghfir rabbakum innahu kaana xafaaran, parce que olof yi dañuy wax ne suuf su baax mooy génnee gàncax gu baax. Te ñun Saalum Saalum dañuy wax ne sooy takki jabar, bul takk xale bu jigéen bi, dama nga takk yaayam. Lu xale bi dëng dëng dëng, su fekkee yaay ji baax na rek, yàgg-yàgg moom dafay baax, parce que nee nañ kéwél du tëb doom ji bët.
Kon alhamdulilah, loolu ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax a baax si li ñu ko leeralal. Di wax ne jigéen ku bëri doole la si àdduna bi si jamono ji, parce que aaxóota ak maaxóota bëri na ay yu si ñu si wutee si yenn borom xam-xam yi, parce que ñoom ay malaaka yoo xamante ne dañ doon bàyyeekoo si Yàlla di ñëw saa su nekk si àdduna bi di lijjanti ay problème. Waaye bés dafa jot am benn problème, góor ak jigéen ñu am problème seen biir, ñoom ñu dem di leen àtte. Bi ñu demee ñoom di leen àtte, dañoo wax ne nañ jox dëgg ku jigéen ki, nañ jox dëgg ku jigéen ki. Ñoom ñaar ñu d'accord ci loolu, ñu àtte ne ku jigéen ki moo am dëgg, ku góor ki moo tooñ. Ku góor ki génn dem. Kenn ki mu ne jigéen ki kaa ñu mooy Yàlla. Bi mu ko waxee loolu, jigéen ki ne ko déedéet, du ma mooy Yàlla ak loolu. Fekk lu jiitu loolu, waa dëkk bi ñoom ñu ngi doon laaj ñaar ñii di ñëw fii ñan lañ, ndax duñ fi lekk, duñ fi naan, te su ngoon jotee ñu dem, parce que ñoom Yàlla moo leen jox ay baat yoo xamante ni suñ bëggee wàcc rek ci àdduna bi loolu la ñuy wax wàcc, su ngoon jotee suñ bëggee dem tam loolu la ñuy wax ñu demaat. Dëkk bi yëpp di laaj ñii nan la ñuy def ba def loolu, waaye kenn xamu ko. Da ngay gis ne ñoom jigéen moo leen feeñal, ndax jigéen boobu noonu bi ñu ko waxee gaañu mooy Yàlla, daf leen diire du ma ko def ak yéen, ndax xaw ma yéen yéenay ñan te kenn xamul leen fii. Si lañ ko wax ne ko ñun ay malaaka lañ, Yàlla moo ñu fi yebal pour ñu lijjanti problème yi, lii la ñuy wax pour wàcc, lii la ñuy wax pour yéeg. Ñooñu nag si secret Yàlla boobu nga xamante nii moom lañ weer, Yàlla rekki maqaama bi, ngoon jot ñu bëgg a yéeg, mënatuñ yéeg. Da ngay gis kon jigéen doole bi ko Yàlla may. Beneen yoon dañu dem si yonent Yàlla Samxuun, parce que Yàlla yonent bi Yàlla la woon si jamono, muy xeex ak yahuud yi, di xeex ak ñoom, di leen woo si Yàlla. Waaye dafa amoon doole, am doole trop, mënuluñ ko dara. Ñoom ñëpp dañuy taxaw takk ko, su defee nii rek mu dagg. Yahuud yi ñëw jaar si jabaram ne ko dañoo bëgg nga laajal ñu sa borom kër lan mooy secret mu bañ. Ñu ñëw koromp ko, jox ko xaalis bu bari. Buur bu ne ko lépp lu ma la jox si xaalis, loo ma laaj si xaalis dinaa la ko jox, te soo paree su jëkk sa borom kër dee dinaa la takk, daf la ngay sama jabar. Mu nangu loolu, mu tëdd ak moom ba guddi, mu ne ko yow lan mooy sa problème ba ñii mënuluñ la dara, lan mooy sa secret? Yonent Yàlla Samxuun ne ko sama secret mu ngi samay karaw. Fekk yonent Yàlla boobu dafa rasta woon ba rasta yi di daanu si tànk bi. Mu ne ko rasta? Mu ne ko waaw. Mu ne ko karaw bi rek mën na la téye? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ma xool. Mu jox ko, mu jël rasta yi takk ko ci ay loxoom ba mënatul dara. Mu ne ko dafa, mu ne ko fitarndekul, mu def ni affaire yi bañ. Si la ko yahuudi ñëw dóor ko, dindi bët yi. Da ngay gis kooku noonu jabaram moo ko jaay. Yonent Yàlla Muhammad bi mu nekkee ci xuntuma di jaamu Yàlla, Jibril ñëwal ko, da ngay gis ne dafa daw dem. Bi mu demee ne Xadijatu sàng ma, sàng ma, ak histoire bi yëpp fu Xadijatu jaar ak moom, da ngay gis ne foofu tum jigéen moo ko utal solution, parce que jigéen moo ne ko lan la lay wax? Mu ne ko dafay wax iqra bismi rabbika. Mu ne ko bu ñëwatee bu ko wax ne ko man doon ba jàng xaw ma jàng, bu ñëwatee nee ko lan lay jàng. Beneen yoon bi mu ñëwatee si la ko wax lan lay jàng, mu ne ko iqra bismi rabbika, jàngal sa turu borom. Si loolu malaaka bi bi mu ñëwee, Xadijatu dafa dem seetlu, ñu ne ko su nekkee ne seytaane la wala muy jinne, su ñëwee dindi sa musóor bi, soo dindee sa musóor bi day toog, waaye fekkee ne malaaka la, soo dindee sa musóor bi mu dem. Bi mu ñëwaatee si la Xadijatu dindi musóoram bi ne yonent bi ndax yaa ngi koy gis? Mu ne ko déedéet. Si la xam ne malaaka la. Si bàyyi sax mu ngi koy wax si fi si gàmmoom yi, nee na su nekkoon ne jamono tey bii la, su malaaka bi ñëwee du fi mën a toog, ndax jigéen ñi kenn muurootul. Waaye am nañ yaakaar ne tey su ñëwoon si conférence bi nii tey, su ñëwee malaaka boobu su ñëwee dina toog ak ñun, ndax gisoo fi benn jigéen boo xamante ni boppam feeñ na. Si loolu tum Seyda Julli wax na si Xadija, nee na Xadijatu bokkoon na si nga xamante ni moo jàppale yonent bi, ndax Baye wax na si Alxuraan si tafsiram yi, nee na suñ la laajee kan moo njëkk a dugg si lislaam, soo bëggee noppal neel Xadijatu, kan moo njëkk a dugg si mag ñi neel Aboubacar, si xale yi muy Aliin. Ndax Xadijatu commerçant bu mag la woon Makka, moo fa ëppoon alal, moo fa ëppoon alal si jamono jooju noonu. Waaye da ngay gis ne bi ko yonent bi takk boobu mu ngi ko magee 15 at, waaye daf ko booleeg sàmm boo xamante ni moo ko bi mu koy sàmmal, mu boole ko koo xamante ni moo koy surveiller. Mu ne ko ban karaama nga njëkk a gis si moom? Mu ne ko dama gis ne bi mu demee ba si àll bi, ker gi dafa fees, mu jiyee ko foofu dem toog si naaj bi, garab yi déplacé wu ñëw fekk ji ko fu mu toog. Waaye si loolu ak ngoro gu ñu am yëpp, bi mu demee di ko ñaani, Bi mu demee di ko ñaani, mbokk mi dañ ko wax ne ko Xadijatu daf ñoo yab, àllam bu bëri moo tax muy jéem a utal jabar suñu doom ji. Bi mu yónnee waatee si ñoom, mu leen déedéet, utalu ma ko jabar, waaye sama bopp laa ko bëggal. Ñoom tam ñu ne Xadijatu kenn du ko bañ parce que si askan bu rëy la bokk. Moo tax jigéen nangu nañ ne soo koy takk, na nga ko takk si taar, na nga ko takk si askan, na nga ko takk si alal. Si biir loolu bi mu ko takkee, Xadijatu daf ko ne bis ni ki tey Màkka maa fi ëppoon alal, waaye tey maa fi gën a ñàkk, ndax lépp lu ma yoroon jox naa la ko addiya. Comme lu koy olof yi di waxee, ginaar ak cuuja yëpp borom ginaar moo leen moom. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Seyda Julli, conférence bi leer na, fasaana, macha Allah. Di la ñaan Yàlla bu baax a baax a baax, yal na Yàlla defal la kàttan, defal la tawféex. Wax dëgg Yàlla, lii duñ ne guléet, parce que xam nañ yow yaay kan, xam nañ sa dund gi yëpp si liggéey nga ko def ak jaamu Yàlla ak sàkku xam-xam, parce que liggéey farata la, parce que iqaami salaat wa itaay sakaat wa sawmu ramadan wa hajjil bayt. Tey jigéen war na dem Màkka, waaye si alal bu leew. Est-ce que soo liggéeyul di nga dem Màkka si alal bu leew? Kon ndekete liggéey day mottali sa jaamu Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Xaqadri miqdaari xasim. Jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, jërëjëf.
Dama tey suba rek maa ngi waxtaan ak Seyda Roqe Ibrahima Niass pour que illustrer juste conférence bi. Waxtaanoon, waxoon nañ ne dañuy indi exemple ci ay doomu baay, ndaxte doomu baay yu jigéen ñi, ba ma xoolee Seydatuna Mariam, Seyda Mariam, ba mu demee ba ko Baay Ñas yóbbee Màkka, mu toog ci foofu noonu di jàng Alxuraan. Naar yi dañ daan wootante naan jigéen kii mu ngi Alxuraan lay jàng de, parce que mosuñu ko gis. Kon li Baay waxoon ne sama doom yi jigéen ñi njëjlal leen góor ñi pour jot yu baax yi, moom ay doomam dañ cee njëkk, parce que nit ki lu muy wuyoo rek daf koy niroo. Bay say wewu tànk ci ay doomam ñoo ko njëkkee, ñu fexe ñu wàcc wattu Alxuraan. Kon jigéen amul lenn ci sàkku xam-xam wala ut lu baax loo xamante ne dañ ko ci limité. Lépp lu baax jigéen mën na ko sàkku, mën na ko am, limité wuñ la ci lenn. Loolu c'est très important ñu xam ko. Te ñoom ku jàng Alxuraan kon ci lan la mën a investir? Kooku entrepreneur la woon, ndax école la tijji. Mis à part le fait que mu defar école, di ut ay instituteurs di leen fay, créer entreprise am, moo ngi defar nit. Kon ñaari def entrepreneuriat moom moo defandoo en même temps, mu ngi defar nit, en plus mu ngi créer entreprise di employé ay nit, di leen fay, di fay ay toggkat ñuy nekk foofu, ay jigéen di togg, ay ñoo xamante ne ñooy sang xale yi, ñu leen toppatoo. Kon loolu c'est très important. Ba may waxtaan ak Zeyda Roqe Ibrahima Niass mi, sama wayjur bu góor moo ma jox numéro bi ci guddi. Teel na ma ko yónnee sax, waaye daf fekkoon amoon connexion, ma doon xaar minuit. Ba minuit jotee ma xool connexion, ma xool numéro bi, mu guddi, ma ne duma ko woo comme mag la. Sànq avant may ñëw si laa ko woo, waxtaan seeg moom, ne ko dañuy def conférence, comme moom doomu Maolana Cheikh Ibrahim la, dañuy gisante tout le temps parce que ay sëtam ñoo bokk benn papa. Mu ne ma man de, à part njàng Alxuraan bi, gisuma doomu Baay Ñas yi ci yeneen lu ñuy yëngu, mais amaana sax mën nañ yëngu ci commerce, waaye xam naa ne daal njàngum Alxuraan bi, njàngale bi moo gën a fës, moom lañ gën a mettre en valeur. Parce que loolu la Baay ñaanoo, Alxuraan doon karaamam, te da ko feeñal ci njabootam, bañ ne ko ba jotaay bu ñu def Alxuraan lañ koy tijjee. Kon ñu góorgóorlu bu baax jàng école tamit, nekk étudiante terewul nga jéem a gëstu sa diine, ngeen bàyyi sa xel. Parce que tey jii dama tiit keroog ba ma demee Mermoz, la ma fa gis tiital na ma. Parce que 8 mars foofu ay jullit ñoo fa nekk, am na ay taalibe Baay, am na ay moustarchidine, tout ça. Dañoo war a def ay conférence ci mois de mars bi. Ñi bañ a bàyyi genre secte yooyu ñuy dajale jigéen ñi di leen jéem a defal lavage de cerveau. Loolu yëpp sàggante, suñ sàggante la. Ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Xaqadri wa miqdaari azim.
Bismillahi rahmaani rahim. Summa salaatu wa salaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin ibni Abdallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di nuyu yaa Sayda ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo toog ci wetam ñépp. Ñoo ngi rafetlu conférence bi nga xamante ne def na ko fi, waaye ak formation bi nga xamante ne moom la ñu tàmbalee ci suba.
Parce que damay wax ne formation bi am na importance ba nga xamante ni peut-être nit ñi sax mënuñu koo xam. Pour wax ne lu am solo la. Bu leelu weesoo conférence bi, je peux dire que vous avez délivré un discours de mère qu'un discours d'une conférencière, parce que tellement important. Vous avez parlé des vertus, parce que la femme sénégalaise, contrairement aux autres femmes du monde, nous ne devons pas inspirer trop des Français, parce que dañuy wax ne nañu jël seen méthode, seen modèle, mais pas ñu jël seen jikko, parce que loolu baaxul. Ñun dañoo am ay valeurs yoo nga xamante ne moom la ñu war di incarner. Donc loolu boo ñu ko fàttalee, donte tey comme ni nga ko waxee, formation bi ak journée bi yëpp yaa ngi ko dédié femme, parce que nous sommes au mois de mars, mais ça se comprend. Voilà li nga xamante ni tamit moom laa bëggoon wax. Jigéen warul toog rek croiser ay bras, dafa war chaque fois muy créer les conditions pour mën a générer revenu, parce que warul dépendre ci kenn. Nit ki bu fekkente ne da nga dépendre ci doomu aadama rek, kooku daf lay xeeb, daf lay yab. Te man dama bëgg ku fonk boppam, ku nangu liggéey, jóg ñàkk jariñu, parce que sans entrepreneuriat bi ñun Yàlla dafa dogal ne dañu waxoon que ni suñu carrière dañuy continuer di jàng rek, duñ ci jiima boole dara. Mais bi ñu demee ci entreprise yi la ñu xam ne entreprise, chef d'entreprise yi dañ lay exploiter. Bala nga koy xam nga dem dugg ci biir, ànd ak ñoom, liggéeyandoo ak ñoom, dañ lay exploiter. Yow boo ko defee 2 jours, 3 jours bi ma defee ak ñoom, man dama ne sama entreprise bopp kese moom moo ma arrangé, parce que yenn conditions yi nii mënuma ko dund. Donc comme li muy wax nii am na solo. Bien vrai que nag bu ne entrepreneurial, c'est-à-dire entreprendre, dafay demander ay moyens, parce que mënoo entreprendre sans les moyens. Moyens mooy lan? Mooy fan laa war a jëlee ay ressources, par exemple xaalis bi may jël pour ma dem entreprendre ci benn affaire. Mais c'est simple, comme je le dis toujours, il faut toujours avoir d'abord la passion et la patience et savoir comment on investit également, parce que dañuy wax ne mënoo ne damay investir, par exemple damay entreprendre, nga ne suuf laa bëgg a jaay suuf, c'est-à-dire je vends du sable, mais je vais aller jusqu'à Saloum par exemple pour délocaliser mon entreprise. Si tu le fais, je pense que l'entreprise sera en faillite, vous voyez. Donc c'est très important également pour le choix de votre activité, mais aussi pour le milieu que vous allez proposer vos biens et services.
C'est bien de mettre des projets, mais il faut que ñu am ay fonds. Man j'ai dit toujours dit que ni question de fonds mosul nekk question, mosul nekk problème en fait ci jigéen ñi, parce que pas récemment rek ñu ngi ko doon waxtaanee, ma ne lu ma jaaxal ci xale jigéen ñi, mën ngeen jël 50 000 def ko seen bopp kese, maanaam make-up, xotti yére, jënd ay dàll yu bees, mais mosul leen xalaat seen bopp en fait quoi. Parce que quand on parle de l'entrepreneuriat, c'est pour avoir une indépendance financièrement parlant. Mais ngay gis xale bu jigéen bu yor 300 000 alors def ko ci portable iPhone, koo ci gis mu ngi iPhone, te iPhone boo ko xoolee li muy jar ëpp na 100 000 francs, te yow fi nga taxaw bougé woo fa. Donc question de fonds mosul nekk problème. Maintenant question bi fan la nekkee, te Zeyda wax na ko, mooy détermination bi ak engagement bi, et l'entrepreneuriat fa lay commencer. Waruñ mën a dépendre rek ci góor. Et ce que j'ai toujours dit, jigéen dafa njëkk si moom mooy mu xam moom mooy kan ba pare. Et boo gisee léegi ni jamono ji bi doxee, franchement da ngay am sax pitié wala nga am pour rakk bu jigéen wala nga am mag bu jigéen, parce que vous devez se donner un examen de conscience. Examen de conscience mooy lan? Et je l'ai dit le 8 mars, vous êtes des femmes et non pas des proies sexuelles. Vous êtes des femmes et vous devez être dignes. Vous êtes des femmes, vous ne devez pas réclamer votre indépendance. Da ngeen koy loolu, Yàlla moo leen ko jagleel bu yàgg. Maintenant ku ci nekk na xool ci boppam, Lan moo tax bougé wu ma? Boo bëggee am iPhone, da nga koy am. Boo bëggee make up, da ngay make up. Donc pour nga am sa indépendance financière, mu ngi dépendre ci yow, mu ngi dépendre ci yow li nga bëgg a teg. Parce que li njëkk ci nit pour nga mën a entreprendre déjà mooy nga uti xam-xam, la connaissance. Ba ñuy créer université bi, c'était ça, pour permettre aux hommes d'être autonomes, aux étudiants d'être autonomes. Li ci njëkk mooy nga uti xam-xam ba pare. Boo paree, mën a jéem a sa xam-xam boobu mu jéem la servir. Naka la lay servir? Émettre des projets, chercher des fonds, ainsi de suite, ainsi de suite. Foofu la développement di commencer. Mais tey da ngay xool su ma quand on parle de parité, damay dire que ne loolu wax bu ñàkk, wax bu amul sens la, parce que si on parle d'égalité entre hommes et femmes, on doit parler d'égalité entre sur la compétence, sur la connaissance. Man loolu laa mës a gëm, parce que ñun ñëpp dañu war a primer sur la avoir la connaissance qu'il faut pour pouvoir entreprendre, pour pouvoir compétir dans le marché de l'emploi, et c'est très important. Te loolu nu mu waree góor, noonu la waree jigéen.
Nous les femmes, on a tendance à faire des bonnes choses. Mais des fois, c'est grâce aux femmes, grâce aux hommes, voilà, les actes des hommes qui nous mènent, voilà, à faire des mauvaises choses. Malgré auparavant, voilà, amuñu woon it kii boobu, amuñu woon loolu. Parce que ni ñu ko waxee sànq, kii wax na ko, dafa am importance. Góor buy takk dafay dem xoolu yaay ji ne kii kat yaayam nii la, parce que yaayam lii la fi def, nii la mel ak nii la mel. Donc ñun bu ñëwee di xool yaayu jigéen ji pour mën a takk kooku, donc ñun mënuñoo ñëw ma jógee ci sama yaay mu am nu ma yaree, ma yor benn comportement, ma ñëw di am nu ma mel. Loolu, ça c'est impossible. Nit ki am na acte bu muy def rek, xamal ne am na fu mu ko jëlee, triché wu ko, dafa am fu ñu ko defee ci moom. Kon nit ki bu ñëwee xamul lu bon, bëggul def lu bon, vraiment bu ñëwee ne la femme, voilà, du soumettre, voilà. Donc nañu posé waat question les femmes: est-ce que les femmes sont responsables de leurs actes? Est-ce que ñun li ñuy def, ñun ñoo ko tey wala ñoo ko créé? Ah, yaa ngi dégg? Voilà, loolu mooy li nga commencé woon pour éveiller la femme, suñu conscience yooyu. Voilà, léegi su ma ñëwee ci côté entrepreneuriat bi, voilà, man j'avais noté comme les freins de l'autonomisation de la femme par rapport à l'entrepreneuriat. Su ma waxee les freins de l'autonomisation de la femme par rapport à l'entrepreneuriat, comme li ma ko waxee sànq rek, xam nga ñun jigéen dañoo nekk yaay, dañoo nekk jabar, dañoo nekk xarit, dañoo nekk confidente. Donc dañuy bëgg di remplir mission yooyu yëpp. Xam nga kon loolu bu ñu xoolee, ñun jigéen sax mën nañoo wax ñun ñoo mën góor ñi, parce que li ñuy rôle bi ñuy jouer dafa bari, comprendre nga? Mais frein yooyu li ko waral bari na. Am na ku ko wax, sama xarit bi, ñun jigéen dañoo bëgg sañse, mënoon bëgg entreprendre, foo tollu di def lu la neex. Man mi sama bopp sax maa ngi koy wax sax, mais dama koy def. Loolu nag foog ñu jóg ci. Boo bëggee entreprendre, di nga trouver ji des conseils. Soo bëggee entreprendre, di nga wàññi sañse, mais aussi boo bëggee entreprendre, di nga topp sa ndigalu jëkkër, parce que man mënu ma ñëw nga jox ma sa guru, nga ma yéey ko ne yow laa def borom kër, yow laa bëgg a àndal, te loo ma wax du ma ko faale, mënul nekk. Voilà, mais nag ci entreprendre boobu foog mu am ak conscience tranquille, nga mën a xam li ngay def, di bàyyi xel li ngay def, di jël. Boo ñëwee nga calculer, nga def commerce, xoolal li dem ak lu demul, xoolal fi baax ak fu baaxul, nga éviter li baaxul, nga continuer. En plus de conseil, boo bëggee entreprendre, bu ragal entreprendre. Tout entreprendre boo gis am na ay risques. Voilà, barki démb maa ngi assisté benn kii musée des civilisations, foofu laa ko jëlee. Comme kon nit ki boo gisee ñu wax la lu baax, war nga ko mën a jox keneen. Benn chef d'entreprise na ni boo bëggee entreprendre, bu ragal, tout entrepreneur a des risques. Boo bëggee entreprendre, am na risque, mais aussi il faut commencer de petites petites choses pour aller à des grandes choses. Mënuma ñëw rek di entreprendre rek ne damay jël 1 million rek jóor ko ci. Non, non, laal su ma daanoo, fan lay jëlee waat xaalis? Soo bëggee entreprendre, da ngay commencer, mën na nekk sax 10 000, ñëw 50 000, ainsi de suite. Voilà.
Bu koo xam ne da ngaa war a entreprendre, trois questions yi war nga ko mën a poser sa bopp: lan nga bëgg a teg, ak lu tax nga bëgg ko teg, ak fan nga koy teg. Ñetti questions yooyu, képp ku ko mën a résoudre rek, war ngaa mën a commencer tey. Ndax entreprendre, suñ ko waxee ci olof, mooy koo xam ne dafa jug ngir liggéeyal boppam. Kooku la. Nit ki soo amee benn palaat def ci tàngal di ko jaay, ngay am rendement, di dem di ñëw, ça veut dire que yow yaa ngi yore sa entreprise. Soo ko xeebu, su nekkee dañuy wax, su nekkee xeeboo ko, yaa ngi yor sa entreprise.
Léegi nag yow entreprise de commencé wut ci xaalis, ci zéro la commencé, ci bi ngay toog di xalaat man lan laa bëgg ak lu tax ma bëgg ko ak koñ bii nii ban koñ laa ko war a def. Loolu mooy priorité. Di ndokkeel jigéen ñëpp aussi ci journée de la femme bi.
Fi ngeen duut baaraam ni ko Olof Njaay di waxee foofu la muy jamono ji toll na foo xam ne soxna yi lépp loo dégg rek loo xam ne moo xam lu gàllu góose la ak yu demee noonu, ñoom seen loxo ngi ci biir ngir dañuy influencer lu baree bari. Loolu nag Yàllaa ko dogal, Yàllaa dogal ne soxna mu xaw a fragile ba nga xam ne lu baree bari rek mën na koo indi. Waaye nag ñoom it ñu ama am solo lañ. Am solo gi mooy maanaam ci doy na rek ci ñu ne soxna moo njëkk a gëm ci yoonu lislaam, loolu rek doy na. Te it ba pare daan yëkkati léppam di def ci toolub lislaam. Kon loolu doy na ci ñoom seen taxawaay ak seen tolluwaay ci àdduna. Léegi nag àdduna moom la Yàlla waxoon ne feeg mi ngi gën a dox di gën a tasaaroo. Loolu it faaw ñu koy bàyyi xel ne mënul te ñàkk, ndax loolu wax yi suñ borom la, moo ne àdduna li muy gën a dox di gën a tasaaroo. Gis nga niñ ko yaakaaree ci góor Yàlla yi, ci soxna yi, noonu la demee ci góor Yàlla yi. Tasaaroo gi fépp la, ndax àdduna moo ñu poussé ci loolu. Waaye nag ñu bañ a fàtte suñu bopp, ngir Olof Njaay daf ne ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk ci borom mu toog. Léegi nag ci loolu la ñu war a xoolaat, te yaakaar naa ci ñoom ñi ci lañ nekk. Première ci defar jikko yi. Jikko yi fi nekkoon mi ngi fi ba tey, waaye naka la ñuy delluwaatee suñ jikko yooyu ñu nekkoon, loolu moo mat a bàyyiwaat xel. Loolu nag maanaam lu njàngale mu doy waar doy waar la sax, ndax léegi tegaat soxna yi fa ñu war a nekk wala góor Yàlla yi, loolu dana jafe lool, ngir àdduna moo leen poussé ci loolu. Li nga gis nii yépp lu xew mooy àdduna la rek, àdduna la rek. Léegi nag àdduna bii nañ xam ne amul benn njariñ, rawatina ci ki nga xam ne si nii bëgg na dara, moo xam fii moo xam fële, ndax tamit fii fi la ñuy fàggoo li nga xam ne moom la ñuy yóbbu fële. Kon loolu ñu bañ koo fàtte. Te ñoom it li ma leen di dénk mooy fii àdduna toll, ñu bañ a privilégié li nga xam ne si ni mooy am jëkkër. Léegi nekk na tendance lool, nekk na tendance ba nga xam ne da ngay gis samba booy bu jógee fële ñëw proposé la sax, nga ne ay ca bisimilah, comme sama gars yi ñoom mu ngi ci, ñu ngi ci. Déedéet, bu ñu ko privilégié, xam nga lu tax? Dañoo toll ci àdduna foo xam ne léegi boo defalul sa bopp kenn du la defal, kenn du la defal. Waxuma góor Yàlla yi sax, ndax ñoo xam nañ loolu, waaye soxna yi léegi da ngay am borom kër sax du la lijjanti, boo xasee am li mu bëgg jeex na. Léegi nag ngeen bañ a privilégié, donte nag am borom kër bu jotee moom ala kulli xaal, waaye ak nas koy defee mu bañ a nekk tendance, mu nekk loo xam ne lu jot la ñu war koo def ñu def ko. Waaye am na ci ñoo xam ne jotul ci ñoom, tendance moo leen ci tax a dugg, te loolu musiba la, ndax après rëccu rek moom la lay jural. Leneen li nag mooy li ñuy copier ci occidentaux yi, loolu moom lu mat a mat a bàyyi xel la, te xam ne ñoom ala kulli xaal regret day ñëw. Ñoom ci boppam sax dañuy regretter, waxuma la ak ñun ñi nga xam ne l'islam ci lañ nekk, ci toolub l'islam lañ nekk, gëm Yàlla, gëm yonent bi, am fi ay mag ñu baax. Ñun moom regret bi ci ñun lay gën a metti, ndax yenn saa yi nga romb meer boo xam ne da lay leer na kii moom mi ngi regretter, li muy daj du ko wax kenn, ndax chaque jour bu tëddee dina jooy wala mu xalaat loo xam ne du neex ci xolam. Te loolu nag jamono ji tembe ci ngeen mën a taxaw ngir loolu man mu bañ leen a dal, ci ne ku nekk war naa jug di wuti lu mu am, waaye nag na nga xool tànk yi nga xam ne si ni suñu borom dogal na fa la mag ñu baax ñi jaaroon ci ay soxna yoo xam ne ay mën leen a copier, mën leen a copier ci ay modèles yu am solo, ñu jéem a dox ci loolu te bañ a privilégié loo xam ne ay occidentaux ñoo ñu koy indil ci yoo xam ne yu ñàkk fayda la, mujjul fenn. Ay yu bees yi mujjul fenn. Moo tax léegi lii rek ngay gis sëy yu bari tas, deegu bari, ndax liñ moomul rek la ñuy jéem a copier, moom la ñuy jéem a tàmmal suñu bopp. Kon xam naa kàddu gi dina bari te xam-xam bi bariwul, ndax liñ fi wax ñoom rek doy na sëkk. Ñi ngi tuubaat bu baax tey ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi yépp.
Man daara laa nekkoon yaa Seyda, ba ma amee 3 ans laa fa dem, ma mokkal Alxuraan 2008 daara yaa Aïcha. Ñun foofu ay jigéen rek a fa nekkoon, xanaa ustaas yi ñu daan jàngal, te ustaas yi sax bëriwuñu woon.
Ay jigéen presque ñooñu daan jàngal. Ba ñu jàngee ba pare am mu génnuñu, ñu ngi toog ci biir daara bi di jàng français. 2001 laa judd, mais gis nga am na sama morom yoo xamante ne nii wala ñoo xamante ne mag nañ ma, mag ñoom xëy na tolloo nañ niveau, te pourtant tardé wu ma ci dara. Jàng naa sama diina, mokkal naa Alxuraan, continué naa jàng naa sama français, te tolloo nañ même niveau bi. Juste rek pour wax leen ni que jigéen, c'est vrai, baax na, jàng français bi baax na, am na solo torop, mais suñu diine bi ci lañ bokk. Parce que instant bi ku ñu mën a réeral rek ci diine bi lay jaar, ci diine bi jaar lay jaar, réeral la, indil la aaya yu la neex, taril la lu la neex. Man je me disais que bu doon wax day jàng benn aaya rek, ci digg aaya bi fa lay yem. Mais xam nga lan lay def? Xam nga ñoom ñi ma sama xarit ñoom jànguñu arab, jànguñu Alxuraan. Sama téléphone laa jël, dama am benn téléphone boo xamante ne am na Alxuraan traduction, ma génne leen aaya yi, ma ne leen lire leen aaya ba mu jeex, ngeen xool ba xam kii li muy wax ak li muy firi ba xam même chose la. Xam nga nit doo wax nii rek sans pour autant nga teg ko fenn, mais dama leen di wax génneel leen, may leen am liir leen, bañ naa ko dama leen joxe seen bopp, may leen liiral leen seen bopp, yéen a ko gis, ngeen xool ba xam moom li muy wax ak li aaya bi Alxuraan bi li muy wax ba xam benn. Boobaa ñoom si lañ doog a mën a comprendre. Mais tout le temps dañu doon wax, bu ñu doon waxee ñoom dañuy wax ba pare ñu tàccu. Ma ne est-ce que yéen xam ngeen ni ngeen tàccu lan la? Problème bi foofu la nekk. Mais juste dama leen di wax rek ngeen jàng seen diine, jàng Alxuraan surtout, parce que c'est très important. Am na ñoo xamante ni Yàlla ma Yàlla baal, mais bu ñuy julli lu ñu xam ne ñuy julli, bu ñuy julli ñu wax. Am na ñoo xamante ni ñetti saar lañ bokkal: Ixlaas, Falaxi, Naas kese. Bu ñuy julli moom la ñuy tari fu ñu mën a dem. Am na ñoo xamante ne aussi benn leen tamit am na Yaasin kese. Koo wax ñu ne la xam nga Yaasin, fa la ñuy yem de, te Yaasin bul xam boo maytu cinq aaya lañ ci mokkal, boo leen ci laajee lu toll lu ci topp duñ ko xam. Am na mag yu bari yoo xamante ne instant bi dañuy wër fu nekk di def lu nekk pour mën a mokkal Alxuraan, parce que instant bi xam nañ njëriñ bi, te boo nekkee mag sa mokkal day xaw a metti. Donc comme ñun ngeen nekk xale nii, profité leen ngeen jàng Alxuraan, am na solo, booye leen ko ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Que la femme, elle est d'abord une école. La femme, c'est le monde. La femme, c'est l'éducation. La femme aussi, c'est la formation. La femme est aussi entrepreneuriat. La femme est patience. La femme est passion. La femme est aussi autonomie. La femme est compétence. La femme est humilité. La femme est souplesse. Pour résumer, la femme est valeur. C'est cette valeur-là qu'elle doit mettre en exergue. En tant que frère, ce que je peux dire pour cette journée, le mois de mars est un mois que la femme, au niveau mondial, utilise pour montrer qui elle est. Mais pour vous dire que la femme sénégalaise, dans son ensemble, est propriétaire de l'année. Je m'explique. Si toutefois, nous autres Sénégalais et Sénégalaises, laissons le terrain à ces gens qui viennent, l'on ne sait d'où, nous imposer des valeurs qui ne sont pas des valeurs africaines, qui ne sont pas des valeurs d'une croyante, je pense qu'ils vont gagner le combat. Actuellement, le monde est dans un combat et le combat que nous devons mener, nous, en tant que responsables, est d'éviter que nos adversaires occupent le terrain. Étant donné que tout le monde sait que la nature a horreur du vide, si toutefois nous nous évertuons à les laisser le terrain, elles vont l'exploiter, l'occuper de la manière la plus constante et nous serons les grands perdants. De ce fait, je pense que toute personne Qui sait ce que c'est que l'humanité doit jouer son rôle pleinement pour que ces gens qui sont là dans tout le pays, parce que ils ont les moyens, ils peuvent détourner les femmes du rôle qu'elles devraient jouer dans ce monde. Je pense qu'il faut utiliser des mots très importants pour moi. Tout à l'heure, j'ai résumé en quelques mots la femme. Mais si vous voyez, au niveau international, il y a un mot que j'ai pris tout à l'heure, quand il y a Seyda, que je remercie au passage, était en train de nous inculquer les valeurs que devait avoir la femme. Il y a le mot D que j'ai pris, j'ai noté, désorientation, désinformation, déracinement, dérapage, déroute, sous-développement, difficulté de la vie. Si toutefois, nous, autres Sénégalais et Sénégalaises, nous nous intéressons pas à ces mots-là, je pense que nous allons tout droit vers le mur et ce serait pas bénéfique pour nous, autres Sénégalais, nous, autres Africains. Je pense que Yasseda a dit tout à l'heure quelque chose de très intéressant quand elle dit qu'elle vient nous perturber, quand elle dit qu'elle vient nous inculquer des valeurs qui ne sont pas des nôtres. C'est pour moi très important de s'attarder sur ce que disait Yasseda. Encore une fois, je vous dis, le mois de mars peut être organisé pendant toute l'année, mais il faudrait que les gens sachent que le mois de mars est un mois que nous devons fêter avec nos valeurs, avec nos croyances, avec nos civilisations. Encore une fois, je ne vais pas continuer à parler parce qu'il y a d'autres qui voudraient prendre la parole. Vous dire qu'actuellement, je suis très heureux parce qu'actuellement ici, toute personne qui a pris la parole a joué un rôle de conférencier pour vous dire que nous avons la crème, pour vous dire que le Sénégal est un pays de valeur et les femmes doivent montrer aux autres qui viennent, l'on ne sait d'où, qu'ici, dans nos pays, il y a des gens qui savent ce que c'est que la femme. Nous n'avons pas besoin pour qu'ils viennent nous apprendre des choses qui ne vont pas dans nos intérêts. Pour vous dire que je suis très content une fois, parce que comme je vous ai dit dès l'entame de mes propos, je suis quelqu'un qui est dans l'entrepreneuriat et j'aime bien entendre des femmes devenir de grands entrepreneurs.
Alhamdulillah, salaatu wasalaam ala rasulillah. Yi sant Yàlla bu baax, di julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass mi nga xam ne jotaay bi ci kàttanal Yàlla ak mbaax ak yonante bi bu feeñee ban dajee fi moom la. Ndax ñun ñëpp ñi ngi xamante ci lenn mooy lan, mooy nu ñuy dëggalee suñu bopp ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Niass, te loolu moom moo indi jaam Yàlla yi yëpp. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla, di kontaan lool. Avant tout di remercier Ya Zeyda, ndax comme ni ko Mikaayil waxee sànq ci njëlbeen waxtaanam, idée bi mi ngi jugee ci Jaara, moo ma woo téléphone na ma est-ce que duñ def une formation agroalimentaire pour les femmes. Ma ne ko loolu baax na trop. Ci laa dugg ci groupe bi section féminine, ma waxtaan ak la présidente Zeyda Koumba Sadio, muy ku yaatu, mu ne ma xaar ma dugal ko ci groupe bi ñu waxtaan. Bi ñu waxtaanee jigéen ñëpp kontaan ci. Ci loolu noonu yaa Zeyda bii moo ma jox idée nañ ko def 8 mars comme cérémonie de lancement. Moo tax ci loolu dañ la ci wax ñu ngi lay gërëm, ndax idée bi ci yow la jógee te fayuñu la, te ku nekk xam na ne nit bu la joxee benn araf rek mënoo koo fay.
Sàkkamtuma koo xam ne li Baba Lamine doon wax sànq, lim ñu jox tey suba ba léegi kenn xamul nu mu toll. Am na yoo xam ne doo ko jàngee ci amphi, fii rek nga koy jàngee, genre yu mel nii. Kon ñi ngi sant Yàlla ci yow bu baax a baax a baax. Ñi ngi sant tamit ñi nga ànd ak ñëpp. Ñi ngi sant aussi tamit suñ grand bi Mamadou Koundoul. Démb ci guddi lan tasanteeg moom, man moom ak Mika, guddi gi ay 23 heures bi ñuy ranger le siège yi. Ñu wax ko rek, mu ne amul problème, je vais partager mon expérience. Ma ne ko su ma ñëwee, su Zeyda waxee ba pare nga wax. Ñi ngi sant président Benno yu fi ñëw yëpp ak président daayire yi fi ñëw, parce que daayire bi dañoo am sens, ñu si bëri ay président Benno la ñuy nekk. Boo jëlee daaw ak ren, président Benno yu bëri sur les 12 ENO ëpp ñëpp ay taalib Baay lan. Te à chaque fois vraiment dañuy engagé wu sur tous les plans. Waaw, moo tax comme président Sébi Xotaan bi teew na fi, te à chaque fois dafay œuvrer, dafa génn léegi léegi, il faut que ñu tudd loolu. Ñuy gërëm tamit yeneen ENO yi fi ñëw yëpp, comme waa Dakar, waa Kaolack, ñoom Baaba tey suba leen ñëw. Kii moom dama ko lakkal à chaque fois, ma ne ko lii ngay def, du ma ko tax kii lakk, lii ngay def laa koy wax, te da koy def. Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, ñoom Barham. Kii dafa baax, mais idée yu bëri ci moom ak Abbas damay def nii, ñu ne ma dee nii ngay def. Abbas aîné la, ñëwu fi, P2 la. Vraiment à chaque fois daf naa ma noonu nañ def lii. Moom mi à chaque fois sëriñ bi nañ def nangam. Même ba ci démb moom moo ne ma guddi lañ koy def. Ma ne ko nan bàyyi fajar, mu ne ma ne guddi la ñuy ranger. Ñun nañ fi dajee 22 heures, te ku nekk xam na fi mu dëkk, ku nekk xam na fi ma dëkk, dëkkuñu sax Géejawaay presque. Mais loolu lépp sant Yàlla la, parce que liggéeyal Cheikh Ibrahima moo ñu tax a jóg. Dinaa wax gannaaw sant ak ngërëm, ji sant jigéen ñi bu baax ndax seen bés la. Dinaa wax tuuti rek li nga xam ne mooy objectifu jotaay bi, parce que objectif jotaay bi moo nekk bëgguñ mu yem fii, déedéet, lii lancement rek la. Liñ bëgg mooy li ma waxoon chef de protocole Ahmed Aïdara bi, te man ak Mariama àndoon. Dama ne ko objectif bi mooy ñu former les étudiantes, pas taalibe Baay de, toutes les étudiantes qui sont à l'UVS, formation boo xam ne dinañ boole jàng ak leneen. Loolu moo tax ñu def kii bi. Sun kii nag programme ni ñu ko bëgg a defee, xaw ma ba xam Yàlla dinañu kii, parce que jaam bi moom day programmer, xamuñ tamit ba xam an gars yi dinañ ñu encadrer, mais lu ci mënta am dinañ ci def ay jéego. Mooy suñ objectif wala suñ programme mooy maanaam ENO bu nekk dinañ cibler une formation. Lii kii la rek, mais ENO bu nekk lancement la rek, mais ENO bu nekk dinañ def cibler une formation. Maa ngi ko doon wax kenn ñenn ci daayira bi, ma ne leen dañuy cibler exemple ENO de Kaolack, ñu ne sirop lañ fay defar, parce que benn jour bu fay Zeyda def wala ñaari jour wala keneen ku ñuy accompagner munta def yëpp, mais on va choisir seulement des cibles. Bu ñu jëlee ENO de Podor, ñu ne non, dañuy def céréale kase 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 kase. Suñ jëlee ENO de Dakar, ñu ne kon eau de javel rek la ñuy def. Noonu daal lañ ko bëgg a defee ci incha Allahu ba mat. Di wax naan formation mënu ma cee wax dara ndax ñun amuñ xam-xam, waaye borom xam-xam yi ñu ngi toog te ñu ngi sant Yàlla ci ñoom bu baax a baax. Loolu laa amoon lu may wax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sama borom kër dama waxoon balaa ma terminer dinaa ko remercier, mais aussi dinaa sant sama sëriñ man la Baye Ousmane Dieng, Dieng Sala Baye, ndax bu ma toogee ba ñuy wax ne dañuy def conférence jox ko Zeyda Julli mu koy animé, Zeyda Baye Ousmane moo tax. Man comme ni ma leen ko waxee léegi, daw jànguma Alxuraan, français laa jàng, mais Baye Ousmane moo ma yar, moom moo ma jox biir Tijaan, moo ma tarbiya, xamal ma Yàlla, yar ma si diine ba nga xamante ne tey jii su ma toogee di wax da ngay foog ne kii dafa jàng, te or que jànguma Alxuraan. Moom laa leen wax loolu ci karaama bàyyi la bokk. Defar nit ba nga xamante ne fépp fu mu dem jël parole su waxee, donte jàngul Alxuraan mais Alxuraan lay wax. Maa ngi ñaanal Baye Ousmane Dieng, Yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral ko ci barke Baye yaa rabbi, ñu mu bàyyi ko fi bañ teral ko, yéene bi ñu am si moom yëpp ñu mën ko defal. Parce que amuñu fayam, amuñu fayam, parce que bu xamal la Yàlla rek mënoon na yem foofu, mais yemu ci. Man lépp lu ma xam si affaire sëy, Baye Ousmane moo ma ko xamal. Baye Ousmane moo ma jàngal naka la ñuy sëyee, naka la jigéen bu baax war a mel, bay jël ay nit naan leen dem leen ci Julli Sekk mu jàngal leen naka ngeen di sëyee. Kooku aw ma fayam.
Parce que tey jii amaana bu ma tàggatutoon moo mel noonu, tey jii bu ma amee borom kër, su waxee benn ma wax fukk, wala ma def ni sama morom yi chaque jour ñu di leen àtte. Waaye alhamdulilah, Dieng Saala Baye moom moo tax tey jii man damay dégg nit am problème sax ma dem résoudre ko, même bu dul si problème mu sëy, parce que mbaax rek la ñu jàngal, diine la ñu jàngal, bëgg Baye Niass la def si ñun. Moom moo tax ñu bëgg Baye Niass ba yemale wuñ ko ak lenn. Baye Ousmane moom moo tax Baye Niass jaral ñu lu ne. Mu ngi wax sànq ne formation bi fayeeku ma leen, man noonu laa mel. Même nit benn nit sax dama may jaral. Zeyda ñi ma Diouf ma wax sànq ne nekk na am na master am def soutenir na ma dem di ko former biir këram, mbokk taalibe la, fayeeku ma ko benn dërëm, di ko former moom beneen copine am, jàngal leen coco au gingembre bañ koy defar di ci am xaalis. Mënoon naa leen fayeeku, mais da ngay def rek te Yàlla tax. Ne xam ne yow sa fay nekkul nit moo la koy fay, mais Yàlla moo la koy fay. Fay Yàlla moo gën bu nit. Parce que loolu tam bokk na si gëm Yàlla. May sant Baye Ousmane bu baax, sant sama borom kër, parce que comme ni ma leen ko waxee, bu ma newoon damay dem conférence, mu ne ma demoo, yow temps yi da ngay dox rek, kon damay toog yow woo Seydi kii ne Kundul ne ko damaa am ngànt, te dëgg dëgg loolu ngànt la. May sant Yàlla beneen yoon. Lépp lu fi baax si Mawlaay Baye Ousmane Dieng mi ma leen wax léegi la, parce que lépp lu ma xam ci lu baax rek si moom laa ko xamee. Xaw ma beneen sëriñ dem, xaw ma benn sëriñ sax man, xaw ma kenn, moom rek laa xam. Lépp lu ma xam, lépp lu ma fi wax daal lu jub moom la. Su fekkee am na leen lu ma fi wax lu dëng, sama matadi la, ma di ci jéggalu bu baax. Xaq qadri wa miqdaari azim. Jërëjëf Baye Niass.
Baye Niass. Il est le guide et la référence, la nourriture et l'abondance. Niass Koumba Abdallah. Il est la nature et sa splendeur, la clarté et sa douceur. Il est la lumière de l'unicité, le confort de la sécurité. Il est le droit et le véridique, le grand et le patriotique. Niass Koumba Abdallah. Baye est la nuit et le jour, le bon choix pour toujours. Il est le donneur universel, lui qui nous fait voler sans aile. Il est le défenseur des sans-voix, le prêcheur des hommes de foi. Il est nommé Barham. C'est lui qui confère les maham. Baye est l'océan qui fait tout fondre en lui, le docteur des cœurs qui ne reconnaît ni jour ni nuit. Baye est l'incarnation du sceau des prophètes et avec lui on est sans défaite. Il est le maître incontesté de la gnose divine, le pouvoir qui nous guide et nous fascine. Niass, il est celui qu'on ne saura ni dire ni concevoir, tellement qu'avec lui, la certitude en la réalité de tout vivre. Alhamdulillah, Baye Niass Koumba Abdallah, la lumière de l'humanité, celui qui réveille la conscience humaine, celui qui nous guide vers le chemin d'Allah subhanahu wa ta'ala. Baye Niass Koumba Abdallah, l'universel, celui qui est connu dans tous les pays, celui qui continue de guider toute une jeunesse, celui qui réveille la conscience de l'humanité. Niass Koumba Abdallah, lui, il est la source de la sagesse, le Fayda en personne. Niass Koumba Abdallah.